Wax rek tout le temps quoi. Action bi nii lay demee quoi, yéen a ngi koy gis. Ouais, affaire bi efficace la waay. Voilà, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen ñu gérer ko, ñëw leen ñu gérer ko. Amul góor, amul jigéen, max bu baax la, mu ngi nii. Gimme Black Max, affaire bu baax la, mi ngi nii, nice la def, très bien. Voilà, fii si Scat Urbam rek. Waaye yéen a ma gën a xam sax sama gars, maa leen xaar de si action bi. Ñu changé parfois, ñu changé kanam yi quoi. Voilà, ñëw la ñu gérer, ñëw la ñu gérer. Maa leen di xaar nag te tardement amul, incha Allah. Xam nga rek, maxi moom bari na façon, wante bii boo ko defee day jàpp te rak tak lay def vite fait, 15 minutes ba 20 minutes. Boo defee 30 minutes moom kanam bi moom, macha Allah, lépp lay nettoyer, saleté yi, bagage yi yëpp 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 lay dindi. Waaw oui. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen ñu gérer, ñëw leen ñu gérer. Yéen a ngi gis sama kanam bi instant yi nii. Waaw, instant maa ngi mel ni golo bu lakk, wante moom su ma paree fii maa ngi mel ni Indien baay, mel ni moneke. Waaye ñëw leen ñu gérer, amul jigéen, amul góor, ñëw leen, ñëw leen ñu gérer. Bagage bu baax la wallaay. Waaw, lu tax ma koy def sama kanam bi la daal pour won ko sama gaay rek, nga xam ne moom lépp wóor na quoi. Ah oui, man bëgguma ma utiliser loo xam ne produit boo xam ne mooy loolu quoi. Lu assuré rek lay liggéente. Lu baaxul moom kenn yéenew ko boppam moom, balaa nga koy yéene keneen, nga yéene sa bopp rek, nga koy yéene sa morom quoi. Voilà, affaire nga ne action bi daal fu la neex nga koy def. Voilà, te affaire bi mant lay saf, mant, ay mant neex la def. Ñëw leen ñu gérer, ñëw leen ñu gérer.